Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, Soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, Soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.
Dinañ xam ne jàmm dong moo fi am. Te ci jàmm dong lay mujj kalo. Ñoo ngi lay siyaar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sa copain Mass Dakar Live.
Sa copain tey dafa xaw a jàpp quoi, ñoo waroon ànd. Mais Mara Niass, comme niñ ko waxee sànq. Dem conférence de presse bi, ku ne ñëw na wax wax li nga war a wax, ku ne ñëw wax wax li nga war a wax, mais Mara jël parole rek commencé di jooy.
Ndeysaan.
Ah, vidéo bi naka nga ko jàngatee d'abord?
Mara jooy na de.
Jooy na kay.
Jooy na, mais boo xoolee affaire yi xam ne xolam dafa tooy. Mais buñ jël lépp di ko teg ci kaw président bi. Président demul di jàpp kenn. Nañu ànd ak tey ak dal. Ba xam lan moo waral njàpp gi ak loo waral ñu jàpp nit ki. Xam nga yoon tamit jàpp naa ne du jekk saa rek ne xaar ma dem kër Modou Amar jàpp ko. Am déet. Nañu gëstu xam ban communication la kii def ba tax ñu koy woolu ko. Déglu naa vidéo bi mu commencé ne président waru woon a jàpp Mara, yooyu yëpp jarul di wax. Comprendre nga fi may waxee. Moom tamit gis naa ko xolam tooy na, jooy na, yuuxu na, daanu na yësi. Man sax demoon naa ba woo Bécaye Mbaye pour mu wool ma ki nga xam ne ni mooy El Hadj Ndiaye wala kii nu ñu koy waxetee Abdou Ale Ndiaye xaw ma waa kër El Hadj kii yooyu Ndiaye Ndiaye yooyu ñoom El Hadj kii Aziz Ndiaye wala mu wool ma Gaston, parce que gis naa ne daa arène bi ñoom Modou Lo am nañ koo xam ne tey war na mën a jël seen place, ndax gis naa ne roi des arènes moom war na mën a nekk ci Mara Niass jamono ji nekk, parce que c'est autre chose. Man dama jommi bi Mara jógee ba dóor waaje ba xaaju ba rasu ba réglé, dama ni mbër yaa ngi ci biir sëriñ yi.
Dëgg la.
Non.
Loolu moom dëgg la, parce que loolu ku jàngul xeex doo ko mën. Parce que dafa jox gauche droite sëgg jël tànk.
Mais Mara ma ngi yàq xaalis.
Non, sincèrement.
Sëñ Mara na dem CNG nu mu tudd.
CNG.
CNG ñu defaral ko kii.
Licence.
Licence mu commencé. Di nekk ci ñaan gi, di nekk ci bëri gi, moom kenn du ko daan ndax mën naa ñaan. Li mu bëri démb ay li mu ron.
Mais yaa ngi doon xaar Mara def genre acte yooyu parce que ñu bari
Non, foofu nag moom wax dëgg Yàlla ku baax la, nit ku baax la nag, nit gënu ko. Xol bu rafet la amee. Taal bi Sëñ Tuubaa la nag dëgg bu doon xam naa ci dara, mais da maa ngi koy ñaan bu ëllëgee mu bu ko nit ñi di bàyyi xel buñ koy di séentoo ci genre yu mel noonu. Waaw, mais nag daanu moom buy ñëw man boog Sëñ Tuubaa rek mën a daaneel ba nit ñi gis sama jël. Waaye daanu moom buy ñëw kenn du xam na muy ñëwee. Mënoon na jooy. Jooy nag moom ku sa xol tooy nga jooy. Mais nag ni mu jugee noonu kii ni kilifa. Ni ko sénégalais yi joxee daraja ak ni ko sénégalais yi joxee gëdd ak ni ko sénégalais yi joxee maanaam bopp. Waroon na ko bàyyi xel moom. Ba mën a maîtriser boppam ba toogaat. Comme nga baax fi may waxee.
Dëgg la.
Waaw, mais bu defee lu mel nii rek, ñu bëri jàpp naa ne ñaanu ma ko Yàlla sax, waaye ñu bëri dinañ bàyyiwaat xel, dinañ xaw a xam nga sénégalais yi ni ñuy dañuy doxalee. Donc bu amee tey yu mel nii, bu xolam tooyee na jug sax dem jooy ba xolam sedd mu ñëw toogaat. Waaw, mais melokaan bi mu def démb moom rafetlu ma ko, waaye rafetlu mooy tamit yuuxu yooyu mu doon def ak kii beet yooyu, ndax kilifa la daal, kilifa la, mën na maîtriser boppam ba du def yooyu. Mais nag bu ko xool sax ku sa xol tooy nag nga jooy. Jooy kenn moom ko, bu ko neexee mu jooy wane li nekk ci xolam après mooy loolu. Mais démb am na petit njumte bu mu def, ñoo ngi ko ci ñaan bu ëllëgee mu xool naka la koy defee.
Mais bi loolu xewee woo nga ko yow, déggante nga moom?
Non, woo naa ko mais jotuma ko. Woo naa ko mais jotuma ko, après waatuma ko. Woo naa ko appel normal mais dafa mel ne téléphone bu fay. Woo naa ko WhatsApp mais ne pas déranger la def. Ma xam ne xam naa day dallu. Parce que démb combat bi dafa métti tamit. Mara bëri na de. Jàmbaar la nag, ku baax la, ni ku baax la.
Léegi man leneen li ma dégg ci discours am, turu sang bi da ciy ñëw tout le temps, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou. Foofu est-ce que Serigne Saliou, wax dëgg Yàlla, war nañ fa mën a indi turam wala dara? Parce que déjà moom dafa nekk ci mbirum politique. Donc ñu nekk ci politique. Ñun ñu nekk ci mbirum politique.
Ñu naan ñu Serigne Saliou, Serigne Saliou cey Modou mooy chef de quartier bi nag, xanaa gars yi paas lañ bëgg.
Maire bi ndey sama yaay la, ko baax la.
Ndeysaan.
Ñoom dañ maa bëgg te Yàlla rek tax, sëriñ bi.
Ndeysaan. Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou est-ce que wutoon na dara ci jotaay boobu noonu?
Waaw, man dama dégg naa ci biir communication mu ni war na sëñ Saliou.
Waaw, war na ko.
Sëñ Saliou deesu ko war, kenn mënu ko war ci àdduna. Sëñ Saliou, bu war doon war rek, xanaa Cheikh Amar li mu jëfal Serigne Saliou. Bu war doon war ñi jëf ju ñaaw yi ñuy def Cheikh Amar, foofu la ko war a commencé. Ñooñu ñoo njëkk a war sëñ Saliou.
Dëgg la.
Est-ce que mën ngaa gis ma toog di communiquer ne war nañ sëñ Saliou? Ndax sëñ Saliou deesu ko war, kenn mënu ko war ci àdduna. Mbiru sëñ Saliou nag jotewut at mbirum sëñ Baara Ndiaye.
Dëgg la.
Sëñ Baara Ndiaye ak Serigne Saliou dafa sore. Sëñ Baara Ndiaye, Ndiaye la sant. Serigne Saliou Mbacke moom la ñu gëm te yaakaar ko. Kooku beneen beneen niveau nga ko yóbbu. Pas niveau boo xamante ne nii ko jàpp nañ diw ñu ni war nañ ci sëñ Saliou, déedéet. Abdoulaye Wade lu mu defalu Serigne Saliou?
Bari na.
Doomam Karim Wade jàpp ñu ko tëj ci kaso bi. Ah. Sëñ Saliou te mosoo dégg ko communiqué ne war nañ sëñ Saliou ci lii wala nangam nangam.
Dëgg la.
Voilà, jàpp naa ne loolu am fa woon yoon. Soxla wu fa woon sax ay waxu sëñ Saliou. Ñoom li ñu waroon a def mooy, man gisuma sax ñeneen ñi seen communication, ndax man li ma gën a gis mooy bëre bi amoon.
Bëre bi kay moo jël bës bi moom.
Voilà, bëre bi laa gis. Gars yi di ko Waaw, parce que Bu fekkee ne que nag ba ci sëriñ yi nga xam ne demoon nañ fa, gisuma ci seen communication boobu saawaay rek laa gis sëñ Mara.
moom moo jël bës bi moom. daanu yees yi.
Mais li ñu waroon a communiquer mooy lan? Sëriñ Baara Ndiaye mii ñu jàpp tey, lan la def bañ jàpp ko ak lan moo tax ñu arrêté ko?
Ba pare ñaanal ko njëkk.
Ñaanal ko njëkk ci ñi nga xam ne ñoo ko jàpp ñu bàyyi ko. Mais bu fekkee ne que dañ ko jàpp ngay gën a yokk ci xar mi karaw, du tax ñu bàyyi ko.
Dëgg la.
Soo fekkee gis nga nag gendarmerie, gis nga gendarmerie du jàpp ci nit ci zéro noonu noonu noonu. Gis man boog gendarmerie Sénégal, bu ñuy arrêté nit dinañ am lu leer naññ naññ doog la arrêté.
Kon yow jàpp ñu la woon ci zéro yow?
Non, non, non. C'est non, man du gendarmerie.
Waaw, ok.
Man gendarmerie jàpp ma, comprendre nga.
Pour man gendarmerie bu Colobane lañ la.
Non, non, du woon gendarmerie, du woon gendarmerie. Comprendre nga.
Waaw.
Tey jii ku mel ne gendarmerie bu la arrêté rek, nañu xaar enquête bi, xaar xaar lan moo mujj ci dossier bi. Ngeen jéem a ñaan njekk, fexe ba ñi nga xam ne ñoo ko jàpp ñu def ci jàmm. Man loolu laa gëm. Mais bu fekkee da nga gën a yokk naan waruñu koo jàppat naa nga mën naa nga day gën a yokk ci xar mi karaw.
Mais am na sax ñu koy jiiñ ni lii mu doon def théâtre la. Maanaam moo cinéma la doon def. Loolu it lan nga ñu ci mën a wax?
Kan moo doon def mode cinéma?
Gars yi nee nañ ci commentaire yi que ni Mara li mu doon def gëmu ci dara, cinéma la woon.
Non, man lim yuuxu yee yooyu gëm-gëmam la moom, tolluwaayam la. Mais jooy yi mu jooy, xañ na xolam moo fees moo tax mu jooy. Mais ay cinéma la yi mu doon def yooyu, xañ na tolluwaayam la at gaayam yi. Ñi ku nekk Sénégal loo def rek am na ñu nekk nañ koy Voilà, nañ koy commentaire.
commentaire.
Mais man li ma jàpp mooy gëm-gëmam, xolam moo tooy moo tax mu yegg fi mu yegg. Waaye moom bu ëllëgee bala moo yuuxu di xaaju na xoolaat xam ne kilifa la te Sénégalais jox nañ ko bopp.
Dëgg la.
Mu maîtriser boppam ba toogaat.
Dëgg la.
Ñun dañuy toog di wax ci Serigne Saliou ci internet bi, des fois dañuy dikkal, mais dañuy bës suñu bopp. Dañuy bës suñu bopp ba toog.
D'accord. Léegi leneen li ñu war a waxtaanee bokk na ci ki nga xam ne fan yi moom nga jël, gis naa ne jël nga ko trop.
Kan la?
Xaw ma nu mu demee nag. Doro Gueye.
Doro yàgg naa ko jël, sama xarit la.
Yàggul noonu.
Non, si.
Modou.
Yow Doro, yow ñoo ànd xel kom di wala demoon xel kom?
Man ànduma woon ak yow xel kom, mais xel kom dafa yàgg, xel kom gi daa yàgg. Xel kom ren gi Ànduñu woon, yàgg ñoom maa fa àndoon, man ndongo tarbiya laa àndaloon.
Xel kom ànduñu woon.
Mais dama laa jubloo xamal ni la yàgg Doro seen diggante taxu koo yàgg noonu.
Déet, xam nga yàgg na kay.
Kañ la?
Yàgg na de, ndax lu yàgg daal yàgg na.
Non, xam nga doom wax kañ la.
Yàgg na de, du ma la ko wax de. Nit ku baax la, sama nit la te sama xarit la. Fonk naa ko nag lool.
Lu tax nga fonk ko?
Waaw, parce que lim ma woon la.
Lan la la woon?
Mbaax la ma woon.
Da lay jox ay koppar wala?
Non, pas koppar. Gis nga Sénégal, loolu mooy seen problème. Sénégal tey.
Délégué, man ñëwoo ci man di ma supporter te sa waay laa.
Tey jii yow
musoo maa protéger yow, musoo wax ci man.
Waaw, mais lu ma lay protéger?
Sa waay laa.
Defoo lu ma lay protéger.
Ah, moom day am lu muy def loo koy protéger.
Non, du maanaam kilifa la tamit.
Man du ma kilifa.
Non, yow kenn génnul ci internet bi di yàq sa der loo xam ne defoo ko.
Ah.
Xam nga Doro da ngay def comme Doro Cheikh Amar Wall, da ngay gis nit génn fële ñëw di yàq seen der ci loo xam ne ay fen la.
Nga taxaw résister.
Ma taxaw résister ne loolu du dëgg, parce que xam naa nit ki at jikkoom. Yow yaa ma gën a xam jikkoy Doro.
Nangu naa, nangu naa.
Am déet?
Nangu naa, nangu naa.
Loolu la, loolu
Man moom damay nangu man. Damay nangu. Léegi ñu avancé ci dossier wu Adji Sarr Ousmane Sonko bi, turam dañ ko si doon tudd naan ndax moo fay coow leeg moo def lii.
Gis nga, ma xamal la benn affaire. Doro Sénégal la fi nekkal. Doro Sénégal la fi nekkal, mais nag ku ne am nga sa xarit. Am déet? Yow sama xarit nga.
Dëgg la bu wér.
Maas sama xarit la.
Maas, waaw.
Doro président Macky Sall xaritam la. Mais nag su fekkee ne que man tey jii sama xarit bii di yow Gallo, man ngay sama xarit, ngay xëccoo benn affaire ci réew mi, mais ngay sama xarit du ma la jàppale.
Dëgg la bu wér.
Nu ma lay jàppalee ci côté social. Nu ma lay jàppalee ci côté ndaw ñi amul xëy, ma fexe ñun nu ñu amee xëy.
Ci côté handicapé yi nga xam ne amuñu ay pousse-pousse, ma fexe ñu amee ay pousse ci sama doole bopp. Mais Doro loolu laa ko xamee te loolu lay jàppale président. Mais nag ku ne am nga sa xarit. Doro li muy def, defu ko ngir président wala defu ko ngir kii, da koy def Sénégal la ko defal. Doro day dem ci hôpital yi di taw toppatoo malade yi, di jënd ay pousse-pousse, di jox ñi nga xam ne ay handicap lañ. Vidéo yaa ngi nii, mën naa la ko woon nga gis ko. Comprendre nga? Di dem ci prison yi di xool ñi nga xam ne yàgg nañ ci kaso yi, amuñu avocat, mu dem fay ay avocat ñu bàyyi leen.
Léegi coow lañ koy tuddoon, turam bi ñu si tudd ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, loolu la ñu ci mën a wax?
Xoolal lii, ci université la day dugg biir université, dajale étudiants yi, di leen jox ay bourse, di leen dimbali. Mais lii kay amatul leneen lu ci kii. Loolu du ma ci wax parce que loolu gëw ma ko, waxi yàqkat la rek.
Ah, sa xarit la kat.
Waa déedéet, déedéet, déedéet. Doro li ma ko xamal mooy.
Lan mooy duma ci wax? Di nga ci wax kay.
Doro du dugg lu yoonam nekkul. Li ko ñor mooy Sénégal, social, dimbali néew gi doole yi. Man loolu laa ko xamee te ci loolu rek lay dox. Moom li ko gën a yitteel mooy jàmmi réew mi.
Jàmmi réew mi.
Kese, ci loolu laa ko dégg muy wax. Réew mi na am jàmm, ñun ñëpp am jàmm. Bu benn ndax ne ndax li nit ñi di dem di taal, li nit ñi di dem di taal, dem di yàq, ñun yëpp loolu yëpp suñu alal la. Du alalu président Macky Sall. Loolu man maa ko wax sama propre sama bopp, du lu wax, man maa koy wax sama bopp. Comme nit ñi ni ñu demee di taal li ñuy taal, nañuy xoolaat li ñuy taal. Kum neex na nga manifester wu, yëngu, def lu la saf, mais yàq bi moom, li ñuy yàq yëpp suñu alal la.
Suñu alal la.
Du alalu président Macky Sall.
Dëgg la.
Ndax Macky Sall lu mu yàgg yàgg dafiy jóge, te bu fi jógee dafiy bàyyi loolu, du ko yenu yóbbu. Kon suñu alal la.
Dëgg la.
Te et puis li ñuy defaral, man du ma ni président Macky Sall liggéeyul. Du ma ni liggéeyul. Waaye nag ku ne sa sañ ngaa far fa la neex.
Waaye doone yàqul de.
Non, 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 du ma ni liggéeyul.
Waaye Waaw.
du ma ni yàqul. Mais li ma gis ne moom liggéey na ko mooy loo xam ne ci ay Italie la daan am, ay réew naar yi, gis ko moom mu defal ñu ko suñu réew. Kon mën naa jàpp ne liggéey na. Mais nag mën nga nekk ci réew dem ba di jamono waa réew ma doyal ci yow, dañuy xam ne doyal nga ci yow. Ba tey dégg ko leen président Macky Sall ne day def troisième mandat.
Sañu ko def.
Gars yi ñooy nekk di wax mais waxu ko ko.
Sañu ko Mais da ko
Bu ko demee nag ba wax ko, bu ko demee nag ba wax ko te moo waxoon ne du ko def, bu boobaa ñun ñi nga xam ne moom moo ñu waxoon ne du ko def, am na ñu def li ñu ko def.
War a def.
Voilà, loolu la.
D'accord, ci affaire mandat yooyu dafa am benn waay bu nekk États-Unis, xam naa ni war nga ko xam, moo gét.
Mais balaa boobu daa bëgg ngi Sénégalais yi bàyyi xel ne Doro Gueye nit la koo xam ne déglu rek, nit la koo xam ne
Doro li nga ci wax doy na de. Ñun yoruñu communication Doro, li nga ci wax dafa doy.
Yaa ma ci laaj, yaa ma ci laaj.
Ba ma la laajee dama ci
Waxuma la nga yor communication Doro, yaa ma laaj ci Doro Gueye, yaa ma laaj ci Doro Gueye, dama lay leeralal kii Doro Gueye.
Mais benn question.
Leeral ko Sénégalais yi kii Doro Gueye. Doro Gueye nit la ki nga xamante ne ni que réew mi moo ko ñor.
Waaw.
Jàmmi Sénégal moo ko ñor.
Non, baax na.
Jàmmi réew mi moo ko ñor, mais nag xaritu président Macky Sall la. Où est le problème?
Xam nga loolu wax nga ma ko, waxaat nga ma ko, répété nga ma, baax na. Doro doy na. Dama bëgg ñu avancer.
Borom Xippil xool, ah, xippil xool la leen wax, xippi leen ngeen xool. Où est le problème? Xippi leen ngeen xool nag, sama mon ami. Ah non, di nuyu Ndiaye Bambey, di ko siyaare.
Kuy Ndiaye Bambey encore?
Ndiaye xaritu mooy moo yor communication Doro Gueye, moo yor lépp, nit ku baax ndeysaan. Moo géré communication xippil xool at yeneen ay xam nga man yooyu li ma ci xam wariwul xam-xam, nit ku baax la. Àggal jàllal feneen.
Yéen a bokk géem quoi.
Nit ku baax la.
Ndeysaan.
Ci Doro laa ko xamee, wax dëgg Yàlla. Muy nit ku Bawol Bawol Ndiaye Bambey, waaw, nit ku baax.
Waaye Ndiaye nuyul ñu ko nuyul ñu ko bu baax. Bambey moom ñoo bokk Bawol kon.
Gëm Sëñ Tuubaa nag lool, waaw.
Bu dee Bambey moom ñoo bokk Bawol, ndax ñun ay waa Njaareem lañu.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaw. Donc Voilà, donc nga ñu gis Mo Gates aussi.
Bawol Bawol la.
Nekk benn sénégalo américain bu nekk fële. Def na discours à la nation keroog. Def ko en français, def ko en wolof. Mais liñ gën a retenir ci discours bi mooy bëgg bi mu bëgg a nekk président fii Sénégal.
Xam nga.
Ak même ma daaneel délégué, bul yàqante wax.
Dama mer
Ak 20 milliards yi nga xamante ni nee na day décaisser 20 milliards pour fatt fépp, fatt 2024. Loolu aussi lan nga ci mën a wax?
Xam nga tey jii ku mel ne kooku nga ma tuddal noonu, dañoo ñëw pour saboter réew mi.
Saboter?
Barki Serigne Non, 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 Gallo.
Ku am yéene doxal réew mi. Waaw.
Xool ci li ma lay wax, nga déglu ma.
Maa lay déglu bu baax.
Gis nga genre yooyu nga tudd, dañoo ñëw mool gétt xaw ma, dañoo ñëw pour saboter réew mi.
Ah bon?
Sa réew nan lay nakkee ci naqar, xale yi di dee, nga nekk biir États-Unis, ñu takkal la bracelet ci sa tànk.
Kan lañ takkal bracelet?
Déglu rek, déglu rek ma leeral la. Ñu takkal la bracelet ci sa tànk, nga xam ne yow États-Unis doo ko génn. Am nga nag droit dem Ohio, Columbus, am nga droit dem New York, am nga droit dem biir États-Unis, mais doo dem Europe, doo génn. Comprendre? Léegi yow ñu takkal la bracelet sa tànk.
Eh waay Samba.
Ñu takkal la bracelet sa tànk, amoo lenn, sa réew di reyante, xale yi di dee, nga ñëw di leen ñaawal naan leen dama leen jox 22 milliards xaw ma 23 milliards, te yow sa compte sax amoo fa 500 millions bu mat.
Yow loo xamal moo gën ba naan dañ ko takkal bracelet?
Barke Cheikh Ahmadou Bamba mi ma yaakaar, bu génnee 500 millions bu mat, génne ko, vidéo ko, ngeen gis ko.
Ku mën a décaisser 20 milliards ngeen ko yoroo 500
Xoolal. Déggoo ma li, barke Cheikh Ahmadou Bamba, 500 millions bu mat nekkul ci compte am.
Maa la waatal loolu.
Fit délégué.
Billaahi wallaahi, bracelet la takk, du génn États-Unis.
Waaye lan moo fan nga jëlee information yi bay wax?
Xam nga genre Mor Gueye yi, li président Macky Sall war a def mooy su fekkee ne que amul kayitu États-Unis yooyu, ñu fexee dem nuñ ko jëlee, indi ko ci réew mi, dugal ko ci kaso bi, tëj ko.
Tëj.
Waaw.
Yow moo
Si, parce que yow sa réew, yow mënoo toog fële États-Unis di manipuler sa nekk sa vidéo di def même nu ñu koy waxatee, influenceurs yi nekk Europe, ñoom ñëpp après dinaa ñëw ci ñoom, amuñu fit li ñuy def. Parce que boo fekkee ne da ngaa nekk di influenceur, nga nekk États-Unis, moo xam nga nekk Italie, moo xam nga nekk France, yow amoo fitu ñëw sax réew jiite xale yi. Ginnaaw nee nga na xale yi xeex, nga ñëw jiite leen, nga toog fële yor sa téléphone di manipuler naan dem leen pale, dem leen pale. Loolu daa yomb waaye. Te ñun bi ñuy nekk fii di xeex pour suñu réew am jàmm, yaa nga toog biir États-Unis wala nga yaa ngi toog fee. Kooku nu mu tudd, Tunkara la xaw ma.
Man de li ma gën a jaaxal bala ñoo ñëw ci kaaw Tunkara bi, yow fan nga jëlee information que ni moo gee dañ koo takkal bracelet électronique?
Loolu rek moo géej, li ma lay ñaan mooy nga yëkkati sa tànk yi, ñu xool bracelet yi la takkal. Loolu rek lañ soxla.
Bracelet
Après boo ko defee nag nga doog a indi 24 milliards.
Xanaa bracelet.
Moom dèjà moom nee na sénégalais yi, nee na moom sénégalais yi, mu ni 19 morts.
9 morts kay.
9 morts.
9 dinaa tuuti lool de moom. Gone yi gaañu nañ de moom, nga naan 9 morts.
9 morts, xam nga loolu saboté la. Yow français bu jub sax mënoo ko wax.
Mais moom moo la gën a dégg tubaab yow.
Mais man de jànguma français.
Waaw, kon
man CP1 damaa dugg CP1, déglu ma rek.
Waaw, jàngoo bëgg a xam ne li muy wax jubul.
CP1 laa dugg, bàyyee CP1. Maanaam soo duggee école, classe bi nga njëkk a dugg, nu mu tudd?
CP1.
Foofu laa dugg bàyyi, xaw ma nu mu tudd. Yàgguma ja, dama doon yërnu madame bi, ñu dàq ma.
Njërnu lan?
Madame bi daa soloon ab robe bu ma ko yërnu, gars yi dàq ma. Moo tax jànguma di. Sama ndaw daa métti woon de, dama tarbiya de. Xam nga madame yi dañoo tàmm bu ñu ñëwee di sol affaire yi, jupe yu gàtt yooyu. Après léegi dama dugg, dafa dugg toog rek ne va, xaw ma lan, va rester au tableau. Ma ne madame, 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 fi ma kii rek ma waddal batane yi, mel ne kuy for batane yi rek, sëgg nag, sëgg di xool madame bi. Madame ne qu'est-ce que c'est ça, monsieur? Ma ne ko ay madame, excuse-moi, je m'excuse.
Délégué, tel ngaa yër de.
Je suis vraiment désolé madame. Le bâtonnet il est tombé. Moi je xaw ma nu ma ko waxatee noonu daal.
Boo demee Daaru Salaam nga baalu ko Yàlla sàggu tool.
Waaw, gis nga comme ñu ci mel ne ay influenceurs yooyu noonu. Nuñ tudd?
Tunkara.
Tunkara at keneen.
Tunkara day génn sa dossier yi de.
Non, Tunkara kooku ban dossier?
Da nga koo laal ndànk, moom daa yori dossier de.
Kooku daa am fit. Ñoo xam ne bañ dalee yor seen téléphone di wax ba léegi teguñu seen tànk fii ci réew mi.
Kan moo amul fit?
Ñoom Tunkara moom. Amuñu fit di.
Ah, yaa ko wax.
Amuñu fit. Xam nga yow ñooñu li ñuy def mooy jaxase réew mi. Toog fañ toog di manipuler naan nangama nangama nangam, te yow mënoo ñëw ci réew mi. Ñoom buñ ñëwoon Sénégal sax ñu mën a d'accord ci ñoom li ñuy def, ànd ko ak ñoom. Mais Gallo dañ waxtaan rek.
D'accord.
Voilà. Ñuy ñëpp di waajal le 10 incha Allah. Sama waa ji nekk war a yëngal foofu.
Non, le 10 moom dañ koo talagul ndax réew mi fi mu nekk nii.
Non, réew mi jàmm fay am.
Ah, Waaw, xam naa Sëñ Tuubaa yëpp.
Gallo, xanaa xamoo Sëñ Tuubaa nag yow tamit. Keroog bi mu taxawee fii ci waaxu Moussa Siri bii ci port.
Da nga taxaw waaxu fan?
Sëñ Tuubaa kenn moom.
Délégué dama ngay.
11 novembre 1902 fii ci waaxu Moussa Siri.
Ñëw nga génn 11 novembre.
1900, ma génn 11 novembre, le 3.
Le 3 novembre. Yéen a bokk même weer.
Même weer, le 3 novembre laa génn taxaw fële ci waaxu Moussa Siri bële ca ñu ko jam ñaajo ne ana fere yi booy ñëw.
Taal leen oto yi, ñoom fële taal.
Leen wallaahu yad'u ila Touba.
Waay la la aka bëri doole. Délégué, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Naa la bàyyi yoonu jàmm nag.
Waaye taw
Ah, te boo yeggee nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Ñun moom xam nga ni loolu ak taalibe safuñu, ñoruñu.
Voilà.
Mais sëñ bi, man kii yoru Lii da nga koy dem jox ko ñi yor communication.
Di nga test bi.
Man kii yoruma communication, intéressé wu ma. Man sama bopp moo ma ñor, Univers Info moo ma ñor. Mais man Doro Gueye mi nga may wax Waaw, sa kër la moo tax.
sama kër la. Mais dama lay woon lan nañ daje bërëb sàngam.
Waaw, loolu nga war a def nag. Loolu nga war a def nag, waaw.
Loolu mooy am. Doro Gueye li mu soxla mooy jàmmi réew mi. Doro Gueye li mu soxla mooy li nga xamante ne nii que mooy ndaw ñi amul xëy, ñi nga xamante ne ay malade lañ, amuñu lu leen taxaw, ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi, amuñu ko leen taxaw, mu taxaw leen te Yàlla rek tax.
Waaw, baax na.
Xaaru ci dara.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal di jox ñëpp rendez-vous le 10. Wally Ballago Seck def na lu rafet. Gis nga bi affaire bi amee, nit ñi naan dina ko fomm, moom du ko fomm, fekk moom mi ngi ci naqar, xolam jeex na. Mu fomm affaire bi. Ah, bu affaire yi jaalee ba réew mi nekkaat ci jàmm ji, ñëwaat ci showbiz bi. Am na ay label yu fi yore nit xaalis, yooyu yëpp moo la ko wax Univers Info, maa lay may yooyu.
Incha Allah. Baal li ngay wax waay.
Barke yaa ay label yu fi amee xaalis at ay directeur la, ay président label, xaw ma lan mooy ndox yi takk veer yi rek yore na fi ni xaalis. Kooku ñëw na ba fii ci man Dama xaar coow li dara yooyu rek. Loolu Univers Info laa koy maye direct.
Waaw, baax na, baax na, baax na, jërëjëf, yoonu jàmm rek.
Kontaan Waaw, incha Allah yow.
ñu waa Daaru Salaam. Ak sa Jaajëf.
Ñoo far. Jaajëf Galo, kontaan naa.